Policier du ñu may jàmm. Avec ça ñoo ngi ñu naan 3 mois, te 3 mois yi matagul sax. Gars yi foo romb gars yi di la jàpp, te jàpp boo xam ne du demee noonu. 6000 lañ leen laaj wala 12 000, boo bañee tamit ñu yóbbu sa engin.
Moto yaa ngi fii di si portable jàmm, kan moo leen identifier? Kenn mënu leen identifier. Li ñu war.
Salaamaaleykum sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay ziar di la.
Tur bi naka la?
Man la Ibrahima.
Sëñ bi, tey ñu gis jamono jii nii gouvernement bi dafa taxaw temm ni di ngeen ut li nga xamante ne moom mooy plaque, carte grise, yor casque comme ni nga ko defee nii. Tey noonu ba nga déggee décision bi, nan la def?
Waaw, comme kii nu mu ko waxee rek, gis nga ñun bu ñu xëyee si tali bi la ñuy nekk, policier du ñu may jàmm. Avec ça ñoo ngi ñu naan 3 mois, te 3 mois yi matagul sax. Gars yi foo romb gars yi di la jàpp, te jàpp boo xam ne du demee noonu. 6000 lañ leen laaj wala 12 000, boo bañee tamit ñu yóbbu sa engin. Te ñun xam nga léegi jamono gi lépp a yokku, courant lépp, comprendre nga? Te ñun suñu waajur yi ñun xam nga ñun lañ yaakaar ñu jàppale leen, comprendre nga? Ko am na yenn décision yoo xam ne boo jékki saa rek jël sa décision yenn ñu yenn kii yi rek, xam nga day métti si ñun quoi. Ñun des fois dañuy xëy fi suba ba ngoon duñ daw sax 3000, comprendre nga? Avec ça ko nga bëgg kaa méttaloo, xam nga, ba pare may ko délai boo xam ne après loolu yaa ma gën a xam. Après ñu bëri ñu am na ca teg bëri ñuy daw ñoo xam ne seen doole yi àggul foofu quoi. Dañoo war a sóoraale loolu. Gouvernement bi dañoo war a jàppale, xam ne ñun waaw suñu yaay dañoo yaakaar, te ñun tey jii kër ga bu ñu fa génne ñu ngi fay yaakaar facture ndox wala leneen ak leneen. Kon nañuy jàppale, xam nga, jàppale càccag yëpp nekk si, xam nga, si droit, bu ko defee kenn du ŋaañi kenn. Waaw loolu.
Mais jàppoo en cas où lu gën la ci yéen ku nekk am li nga xamante ne moom mooy plaque di sol casque.
Waaw, mais lu gën la si ñun, xam nga, loolu dëgg la. Mais gars yi da mais ni ñu ko defee nii dafa yéeme quoi. Dañoo war a may, xam nga, benn distance boo xam ne, xam nga, ñun bu ñu lijjantee mutation fu ñu dem ba lijjanti mutation, xoolal mën nañoo def noonu ba lijjanti permis wala leneen leneen. Mais fu ñu ko jàpp ne dafa ndaw, gars yi dañoo war a may battement fii ak 6 mois wala dara ñu mën a lijjanti, comprendre nga? Waaw, noonu la.
Aci, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal, waaw, jaajëf.
Merci beaucoup. Jaajëf. Naka la?
Matar.
Matar, tey jamono ji ñu leen ay këyit, ñu ci bari di ci ñaxtu ci yéen ni li leen yéen dafa metti. Tey nan nga gisee noonu loolu gouvernement bi def?
En tout cas mun naa ne décision bu mu jël nekk na décision boo xam ne bu métti la si ñun, parce que tey jii nii dèjà ñun ñu ngi nekk di lijjanti ay papier te dëkk bi demeewul noonu. Ba pare teg si jàpp yu métti yoo xam ne dañ lay jàpp journée, da ngay xëy doo liggéey, dañu jàppal nga fay 6000 wala soit ñu yóbbu sa moto. Parce que tey jii nit boo fekkee da nga ko bëgg a wutloo si lu mu jàpp tey jii nii te dëkk bi amul liggéey, gars yi xëy di taaba taaba nekk si ay dóoru, ñuy nekk si leneen pour rien que rek bañ a dugg si ay affaire de banditisme wala genre yooyu noonu. Tey nga bëgg ko xëy rek un beau jour nga yéen la ko benn dira 3 mois yoo xamante ni tey jii mun naa ne ñun moto yi nekk taaw yëpp xajuñ foofu noonu. Kon tey jii war nañu mën a may benn dara boo xamante ñun tey jii mën nañ liggéey affaire bi ndànk naa ba kenn ku ne am sa pièce quoi. Parce que ay jeunes lañ, ñun ñëpp dañuy liggéey. Tey jii nii comme sama zaay mooy wax, man téer la, man dèjà ma bàyyi sama métier parce que doxut, ma nekk si cag-cag bi pour rien que am loo xamante ne mun naa ko yóbbu sama gaale. Kon war nañu mën a may benn temps boo xamante ne ñun war ñun bu waa ñun ñëpp dinañ dem wuti kayit ba ñu wut kayit, mais 3 mois yi dafa ndaw si ñun. Ba pare waaw, ba pare teg dañu jàpp si jàpp yoo xamante ne amul jour, da ngay xëy génn tey ñu jàpp la si loo xamante ne tegul fenn, du la laaj kese, du la laaj papier, yóbbu sa enjeu si loo xamante
Yéen da ngeen jàpp ne da ngeen bëgg ñu yokkale li nga xamante ne moom mooy délai bi.
Ñoo ngi 3 mois yi tant pis, ñu teg ko si loo xamante ne peut-être ñëpp dañ ko mën a am si lu logique quoi. Parce que tey jii nii dèjà yow ñun pour nga jot leen rek 5000 francs la, te loolu dafa metti. Yow ko xam ne xëy dawul 3000 nga bëgg koo wootaloo appel 5000 francs, mënul nekk, c'est impossible.
Mais est-ce que tamit gënul ci yéen ñi nga xamante ne yéen dawal moto yi ngeen am mètre caleçon, nga c'est-à-dire ngeen am li nga xamante ne moom mooy plaque pour nit ñi di leen mën a ràññee?
Mais kenn ku ne si li ngay liggéey tey jii bu nga si am si loo xamante ne bu ëllëgee kenn du la sonal. Mais dafa fekk ni tey jii nii day fekk mu nekk condition yoo xamante ne yu bien la, maanaam ñu may la distance boo xam ne yow di nga mën a lijjanti loolu, mais tey jii mënoo ko lijjanti 3 mois maximum.
Lan ngeen di ñaan gouvernement bi?
Mu may ñu benn temps bu bëri pour kenn ku ne nga mën a am sa temps lijjanti xaalis pour dem foofu, parce que tey doo fa demee loxoy neen, xaalis nga fay yóbbu pour nga mën a am li nga bëgg. Migration bi du loxoy neen, da nga jënd plaque, may ñu la ko, c'est pas gratuit, voilà.
Ba pare da nga di nga am li nga xamante ne moom mooy permis.
Waaw, après permis bi après deuxième la, parce que dañu laaj carte grise. Bu ñu amee carte grise ba pare, après ñu dem xooli permis.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi lay fay aussi tamit ah.
Merci beaucoup, jaajëf. Maa ngi lay siyaar.
Ndax nu ko saalika.
Papa ji, tey ñu ñëwoon ci reportage bi nga xamante ne moom mooy cag-cag yi, ñu utaleen li nga xamante ne moom mooy plaque, ñoom ñu ne délai bi dafa ndaw. Tey bi nga déggee communiqué boobu noonu la?
Waaye yow am grand yooyu amul solo. Xam nga li am solo mooy oto sax buy daw day am kayit. Moto yi bu ñu amulee kayit nan leen arrêté ñun taxaw. Douane bii, douane Sénégal, bu dee boo jëlee moto Europe andi ko fii, CMC lay àndal. Bu àndee ak CMC nga dem yóbbu ko service des mines, ñu jox la carte grise, utal la plaque, nga am sa permis, am sa assurance, dem liggéey sa liggéey. Démb fii la nit ñi yëpp taxaw, moto yaa ngi fii di si portable jàmm, kam leen identifier? Kenn mënu leen identifier. Li ñu war a def da nga ko war a def. Oto bu amul këyit da nga koy nangu, nga nangu moto yi amul këyit yi.
Ñu dem wala ki nga xam ne dafa am CMC mu ne wuti ay kayit. Pourquoi ñuy bàyyi nit ñi di dawal sans kayit? Mais loolu du yoon.
Kon daal yow d'accord nga ci ànd bi nga xamante ñu dem uti kayit.
A baax a baax a baax a baax a baax a baax. Man dawaluma cag-cag, sama wërsëg nekkul si cag-cag, mais li yoon boo ko gisee rek xam ko. Waaw, ñun ñii dawal ñu ay cag-cag, mais yoon ay cag-cag yaa ngi nii gaar, ñun suñu rakk ñoo ko yor, ñu ngi nii toog. Boo yee ngay gis ñëpp ay cag-cag lañ yor, mais ku ci amul pièce day uti pièce, ku ci amul pièce dañuy nangu sa moto, ñoom ñoo la gën a xam ña nga ne toog. Waaye léegi luy problème bi? Léegi gouvernement lii lay def, nga ne yow doo def loolu.
Léegi délai bi nee na ñoom délai bi ñuy kaas mooy délai bi nga xamante ne mooy 3 mois yi.
Léegi nag ñoom la ku dimbal na ca fekk loxol borom, bu leen mënee dimbal na leen dimbal te Yàlla tax, mais bu leen dimbalee ba pare dana am ay kayit, nan def xel nu ko yombale ñu am ay kayit, mais kayit moom da nga ko war a am. Bu fekkee ne oto day taxaw dawal si kaw tali bi ñu amul kayit ñu nangu ko, maa sama ak ay moto. Militaire yi nekk ci camp yi lañu war a génn ci biti ñu nangu moto yi amul kayit yëpp sànni leen ci àll ba. Moto bu am kayit mu am ay pièces normal mu daw la yoon, bu ëllëgatee bu defee njombe ñu xam lii la def. Waaye chaque jour nga bàyyi moto boo xam ne amul kayit, amul ay carénage la, kenn xamul nu mu demee noonu, amul ay kayit, amul dara, bu defee njombe doo ko mën lijjanti. Noonu kese la demee. Mais gouvernement li mu mën ci doom si xale, si ay xale réewam mooy na leen jàppale, dimbali leen ban am ay kayit. Moo xam ne nu mu leen jàppalee, nu mu oyofee si moom rek baax na, mais nan am ay kayit de.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf, merci beaucoup. Tur bi naka la?
Man Ibrahima.
Ibrahima, tey ñu gis li nga xamante ne moom mooy gouvernement bi dafa jël ci décision si nga xamante ne moom mooy moto yi nga xamante ne dañuy daw te amuñu plaque, ñu wax leen ñu ut plaque ak li nga xamante ne moom mooy casque, donte lu jaadu la. Noo déggee communiqué boobu?
Waaw, loolu moom lu jaadu la mu wax dëgg Yàlla. Comme moto transport lay def, yoon la ñëpp am kayit nga mën a ràññee ku ci nekk fu mu dëkk, fu mu jógee ak ku ci nekk ci li muy yëngu. Xam nga moto yi léegi dañoo bëri, fu mu toll nii mën nañ jël sa moto, amoo plaque, amoo dara, sàcc mën nañ ko sàcc te doo gisati sa moto, te sàcc encore moto yi la ñuy jël, ah, di jël alal jàmbur yi. Te boo waxee ni ne borom jakartaay, te borom jakartaay boo waxee ne non non ñii danoo rax ci ñun. Léegi nag balaa loolu di am, comme dëkk bi léegi dëgg ak jub ak leeral lan wax, na leeral lépp. Yoon la ñëpp am ay papier nu mën a daw, ku ci nekk nu xam foo nekk, ku ci yorul papier mu dem wuti ko. Ñi ngi naan fu mu toll nii temps bi leen may dafa gàtt ak yooyu, waaye yooyu yëpp amul solo. Comme yaa ngi ciy yëngu chaque jour di am loo xamante ni moom ngay yóbbu sa kër, yoon la nga ut sa papier nekk ci règlement bi nga xam ne kenn du la sonal ci lenn. Bu ñëpp defoon noonu kon dëkk bi cooc lay. Waaye gars yi am nga ko ñoo xam ne boole laaj ñee naan sama yaay, ñëpp seen yaay la ñuy liggéeyal. Ñu ñëpp dañoo nekk fii, ku ci nekk loo am sa yaay sa kër nga koy yóbbu ak sa yaay. Waaye buñ topp lépp wéer ko ci nguur gi, dina gëm Yàlla tamit, xam ne lépp Yàlla moo yore lépp, mooy maye mooy xañee. Ñii Yàllaa leen fi bàyyi, na leen muñal rek te ànd ak ñoom jàppale leen. Bu neexee ñu ñëpp lay neex. Waaye kii du nekk fi naan ñii liggéeyu ñu, ñii defuñ ne wala lu ñu bëgg a def nii du yoon. Non, yoon la.
Tey na nga gisee ñi nga xamante ne ñoom ñooy Pël Fuuta yi léegi dañoo dugg ci li nga xamante ne moom mooy mbirum moto bi, te ñoom tamit sénégalais ñu ngi koy kaas lu bari.
Waaw, loolu tey moom war nañ ko xoolaat bu baax a baax. Loolu moom yoon la ñu xoolaat ko bu baax. Waaw, bëri nañ fi lool ba ci taxi yi sax di nga gis étranger bu yor taxi ma topp ci ginnaawam, waxaale naa client jubóowuñu, moom loo ko fay day yóbbu, day xam ne man dëkkuma fi, loo ko fay day yóbbu. Xam nga loolu yëpp tamit day yàq transport bi. Nan war loolu tey war nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax. Waaw, surtout étranger yi sax mu toll nii ñi ngi fi, ñoom ñoo yor lépp suñuy liggéey, ñu lu ñu war a joob ñoom ñoo koy liggéey. Ah, ñu ngi toog yor suñu lépp di xaar Yàlla nag. Ñun nag Yàlla la ñuy xaar quoi, Yàlla ñu yaakaar, Yàlla mooy maye mooy xañe. Ñun daal ñii ñu ngi leen di ñaanal seen nguur gi Yàlla defal leen mu antu ci jàmm, bu neexee pour ñu ñëpp la quoi. Il faut.
Kon daal d'accord nga ci li nga xamante ne moom mooy plaque yi nga xamante ne gars yi dañ ko war a def bu doon loo xamante ne lu leen arrangé la.
Waaw, loolu moom d'accord naa ci bu baax a baax, loolu moom dañ ko war a am. Fu mu toll nii sàcc dafa bëri, agression yi dafa bëri, te léegi boo waxee ne borom moto ñooy agressé, te borom cag-cag yi ñii di gaare ne boo laaj ne ñun duñ def yooyu. Léegi pour mu leer il faut que ñoom am ay plaque mu leer naññ, ku ci yorul papier nga dem fexe noo liggéeyantee sa papier moo gën. Ñi ñaan yàgg yàggul dara, yàggu fi dara yàggut, loolu liggéeyante rek day sotti. Waaw, nan nu jàpp.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, jaajëf sëñ bi, merci.
Tur bi naka la?
Abdou Khadre Cissé la.
Abdou Khadre, tey ñu ñëwoon ci li nga xamante ne moom mooy moto yi nga xamante amuñu këyit, gouvernement bi nekk ci këyit dans 3 mois, ñu si bari ci càkk yi délai boobu dafa gàtt. Nan nga gisee loolu en tant que?
Non, boo dee xool loolu gisoo moo ko lu dul tawfeex, parce que boo dee xool ku nekk tey da nga koy xool sa bopp, parce que tey gouvernement mun naa ne lu ñu def nii jàppale ñu moo tax ñu def ko, parce que délai bi gàtt na dëgg la, mais yokkoon nañu ay points de ay points yoo xam ne tey ku fa mënti dem mu mel ni CICES, tey ku fa mënti dem war nga fa mën a am benn place pour mën a aar sa moto tey aussi. Te tey mu ñu gouvernement lépp lu ñuy defal tey aussi nañ xool ñun ñi nga xam ne ñooy nekk jeune Sénégal, parce que y a des étrangers yoo xam ne tey ñu ngi jóge ci yeneen dëkk tey du ñëw di yàq suñu liggéey aussi tamit ci yenn détails yoo xam ne Man je suis pas d'accord, man je suis d'accord. Bépp moto boo xam ne mi ngi daw, borom moom ko, il a raison que nga dem wuti plaque, wuti permis valable ci tous les côtés, boo xam ne boobaa tamit nga mën a defar sa liggéey ci lu mu mën a jaare yoon te kenn du la déranger. Man moom je suis d'accord, man mi di wax yow, je suis un livreur. Ba gars yi naan délai 3 mois, loolu laa ne gars yi dañ ko yéex def parce que waroon nañ ko mën a def bu yàgg. Mais tamit encore tamit di ñaax jeunes yi, état bi lu ñuy defal nañuy protéger ñun ñi nga xam ne ñoo nekk jeunes sénégalais, dañuy protéger. Kon képp ku ci mën a wuti, dëgg la temps bi gàtt na aussi, parce que bu nee 3 mois rek nga bëgg a jëfare, déedéet, avertir la fii ba 6 mois wala 7 mois wala un an mu nga déposer carte grise. Mais tamit buñ la ko waxee, ça veut dire que pour ñu ñaax la moo tax nga dem, moo tax nga wuti ko. Parce que da nga gis étranger boo xam ne tey yow mi livreur bi da nga war a fay ko 1000 francs, étranger bi ñëw jëlee la ko 300 yóbbu la ko. Mais loolu je suis pas d'accord ci ñi nga xam ne ñun ñooy doomu sénégalais.
Yéen a dëkk, yéen doomu Sénégal.
Te tamit ñun ñoo créé cag-cag, ñun jeunes Sénégal ñoo créé cag-cag. Amul benn kii bu fi nekk wala benn parti politique bu fi nekk bu créé cag-cag. Ñun jeunes yi ñoo créé suñu cag-cag bopp.
Dëgg la.
Mais tey nag pour ñu sàmm ko, ñun ñu fi nekk ñun ñoo ko war a mën a sàmmal suñu bopp. Aussi tamit topp état bi ci lu ñuy digal. Man moom je suis d'accord. Dëgg la, waaw, loolu moom bu dëgg yàlla ànd naa ci negam délai bi gàtt na aussi. Mais tamit képp koo xam ne am na moyen pour dem déposer loolu, demal nga defe ko, parce que plaque yi dégg naa seerul, 28 000 la. Man 50 000 laa déposé. Maa ngi nii sama carte grise, 50 000 francs laa déposé.
Yow 50 000.
Nii nii 50 000 francs laa déposé te bëgg lu légal.
Macha Allah, côté.
Maa ngi assurance. Sama permis déposé naa ko même pas un mois, un mois 15 jours, sama permis naa ko jot incha Allah. Mais tamit man ni ma mel, bëgg naa tous les jeunes, képp ku yor cag-cag nga mel noonu, nekk ci sécurité di liggéey, parce que ñëpp ñun jeunes ci lañ yaakaar, parce que ci la ñuy faj suñu soxla, ci la ñuy faj suñu soxla yi waajur, ci la ñuy faj suñuy soxla rak. Waaw, kon état bi daal lépp lu ñu mën pour encadrer ñu, pour tamit aussi tamit nu ma la ko mën a waxee, pour accompagner ñu, nañ ñu ko defal, xam ni tamit ñun ay doomu réew mi lañ. Nagam naam amuñu moyen pour tukki, mais am nañ moyen yoo xam ne ñu ngi toog suñu réew tamit am loo xam ne tamit ñu ko ci bëgg a investir. Mais ci kaw loolu nañu état bi encadré aussi, jàppale ñu, xam ne ñun ay jeunes sénégalais lañ. Foo taxuñu jóg, caaxaan taxuñu jóg. Lu booy di def mënoon nañ ko def, mais defuñu ko. Dañoo jënd suñu machine teg ko ci tali bi, rien que bëgg am loo xam ne ak suuf yoo xam ne nañ ko yóbbu suñu kër, ñu ko bokkoo suñuy waajur. Waaw, en tout cas daal képp ku mën pour mën a valable, dama nga def ko. Man daal loolu laay conseillé tous les jeunes, képp ku bëgg a, képp ku nekk ci cag-cag di liggéey, loolu laa lay conseillé. Di encore une fois di ñaanal ñëpp, képp ku ci nekk aussi tamit te amoo ko, yàlla na ko suñu borom yombalal.
Amiin yaa rabbal
Lépp loo ci wut, yàlla na ko suñu borom defaral. En tout cas man moom je suis d'accord, li état bi tëddal, je suis d'accord.
aalamiin.
Waaw, ok gara, kontaan naa ba, merci, jërëjëf jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal baax. Merci beaucoup, jërëjëf. Ayca, jërëjëf.